بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى النبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu baax bi yombalal nañu ko, ñu ci jàngat nag téere wu am solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal Yàlla subhaana ci jaamu gi nga xamante ni war na ci ñun ñu jaamu ko ko. Yàlla nag ci yërmandeem ak mbaaxam yombaloon nañu ba ñu yegg ca bunt wi nga xamante ni borom téere bi ubbi woon na ko, di ci xamale taral gi nga xamante ni lislaam taral na ko ci nit ñi wala nit ki dem ca bàmmeelu nit ki mu jàppee ku baax, nit ku jege Yàlla, nit ku ragal Yàlla, dem ci bàmmeelu ku ni men, jaamoo fa Yàlla subhaanahu wa taala, moo xam nag façon jaamu gim ko gu mu jaamoo Yàlla foofe, moo xam julli la, moo xam ñaan la, moo xam rendi la, wala beneen xeet ci xeetu jaamu yi. Loole yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wàcce na atte bu diis bu tar ci ku ni demee, ku ni defe. Mu ne nag bu nekkee ni loolee la ñuy wax ci koo xamante ni ba mu demee ci barab bu ni men jaamu fa kenn ku dul Borom bi subhaana, ànd ak loole lislaam taral na ca moom, ñu yedd ko, yemul rek ci yedd ko, waaye wàcce atte gu tar ca moom. Kon boog lan la ñuy wax ci koo xamante ni moom ba mu demee ci barab boobee keneen la jaamu ko walis Borom bi subhaanahu wa taala? Moo ni kookee li ñuy wax ci moom mooy gën a tar, mooy gën a diis. Bunt wi nag, mbokk jullit wi, jëloon nañ ca xadis bi jiitu woon, jëloon nañ ca xadis bu jiitu woon, taxawoon nañu woon tamit, taxawoon nañu tamit ci ay tomb yoo xamante ni jàppoon nañ ni tomb yooyu day leer, day yell ci ñun, mu leer suñu bopp, ngir ñu gën a mën a xam at yi nga xamante ni lislaam rotal na ko jëmee ci bàmmeel yooya. Tomb gi mujj nag gi ñu doon wax mooy atte lislaam ci tabax jàkk ci kaw bàmmeel, wala boog jël bàmmeel dugal ko ci biir jàkk. Waxoon nañ la ni loolee lislaam li mu ci wax moo ni daganul. Indi woon nañ ci ay firnde ki lay, waaye it indi woon nañu la lee ñi koy def lañu foog ni ñoom ay lay la yuy firndeel seen jëf joojo, waaye it tegoon nañu sa kalam luy neenal yooyo lay, luy neenal yooyo lay. Xanaa rek wax benn jubbanti ci wax ji rotoon ba ñuy wax ci yokk gi nga xamante ni yokk nañ ko jàkkub yonante bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi, ba dugalaale ci néegu soxnaam yooyo. Waxoon nañ la ni loole mu ngi tàmbali ci atum 91. Looloo wér. Am na yeneen wax yu jub, waaye li gën a wér mooy ni mu ngi tàmbali loole yokku jàkka ji ci jamono Alwalid ibn Abdul Malik ci atum 91.
Li tubaab yi di wax ci seen làmmiñ 91. Mu ngi jeex nag ci atum 93, 93. Loolee jubbanti la wax ji nga xamante ni jiboon na ñu ne mu ngi jeex ci atum 91. Ginnaaw loolee nag, mbokk jullit ñi, ñuy woy rek ba tey di taxaw ci yenn tomb yoo xamante ni dafay lënkaloo di delluwaat rek ci mbiru bàmmeel yi ak la ca lislaam wax. Tey nag tomb gi ñuy wax muy al masala athalitha wala boog athaniya, mooy, mbokku jullit wi, lan mooy atte tabax nag bàmmeel yi? Wala jiitu woon ñu ngi doon wax ci tabax ci bàmmeel yi jàkk wala dugal bàmmeel ci jàkk. Waxoon nañ la ni loolee daganul, waaye tomb gii nag mooy tabax bàmmeel. Tabax bàmmeel, dem ci bàmmeel yi, ci armeel ya, fekk fa bàmmeel ñu tabax ko, comme ni nga koy gisee lu bare bare ci Sénégal ak lu wëlis Sénégal. Ay nit suul seen néew, ay bis ñu ñëw tabax boobee bàmmeel. Tabax googee ñuy tabax bàmmeel bi, lan mooy atte lislaam? Mooy lu ñu tuddee albina alal qubur. Lan mooy atteem? Tomb bi, mbokk wi, am na ñaari anam, am na ñaari anam yu mu mën a ñëwee. Anam bu jiitu wi mooy ay nit suul seen néew, waajur la, doom la, soxna la, borom kër la, mbokk jege ñaale la, dëkkandoo la. Ala kulli haal, suul nañu aw néew. Gannaaw guñ ko suulee ba pare, ñu daal di tabax bàmmeelam. Li tax na ñu tabax bàmmeelam mooy ni puukarewu rek, puukarewu, wane ñun ñooy diw, doomu diw, ñu ñooy askanam sàngam. Tabax ko nag ba mu ne nay mel ni panal, ba mu ne nay mel ni panal. Loole moom boroom xam-xam yépp a dëppoo ni bàmmeel goo xamante ni tabax nañ ko te laytaay wi tax ñu tabax bàmmeel bi puukare la, mooy almufaaxara. Loole dafa xaram, loole daganul. Muy anam bu jiitu bi. Ñaareelu anam bi nag mooy ay nit yoo xamante ni naam suul nañu seen néew, ay bis ginnaaw loole ñu ñëw nag tabax bàmmeel bi. Li tax ñu tabax bàmmeel bi, nee nañu dañ koy tabax ngir xàmmee ko, ngir sàmm bàmmeel bi, ngir xàmmee ko, ngir sàmm bàmmeel bi. Looloy tax ñoom ñu jóg tabax boobee jàkk. Loole nag, tomb boobee am na werante ci boroom xam-xam yi, ndax dagan na wala daganul, lu ñu sib la wala lu xaraam la. Am na werante gu yaatu ci boroom xam-xam yi. Déglul bu baax, mbokk jullit yi. Wala waaye balaa sax ñuy dem di la wax li gën a lëng ci werante boobee, mbokk jullit ñi, werante boroom xam-xam yi nekkul lay ci yow, mbokk jullit bi, nga ne tànn sa bu ma neex la. Comme que werante nañu daal, tànn sa bu ma neex la. Déedéet, bu ñu werantee, déglul xool fa lay gi mucc ayib féete, nga topp loole. Loolay diine Yàlla ji, loolay diine yonant bi, loolay lislaam. Naam, ay nit bu ñu tabaxee bàmmeel, li tax ñu tabax bàmmeel gi, ñu ne ngir jox ko màndarga guñ koy xàmmee, ngir sàmm bàmmeel googee. Loolee boroom xam-xam yi werante nañ ci ndax dagan na wala daganul, wax yu bari rot ca. Waaye wax ji nga xamante ni moo lëng mooy ni loolee dafa xaram, mooy ni loolee dafa xaram. Di nga ma wax nag, mbokk jullit wi, li tax nga ne dafa xaram, lan mooy lay gi wane ni loolee dafa xaram? Bu boobaa ñu ne la déglul Jaabir ibni Abdillahi al Ansari radiyallahu taala anhu, di kenn ci àndandoo yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy wax mu ne: naha rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an yujassasa alqabr aw yuqaada alayhi aw yubna. Mu ne yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tere na an yujassasa alqabr. Jassasa alqabr mooy lan? Ñëw fekk bàmmeel, aha, daal di ciy def li ñu tuddee laso.
Lu ñu tuddee laso, xam nga ku la tere laso moom, waxuma la karale, waxuma la peinture. Naam, an yujassasa al qabr aw yuqaada alayhi, tere na ñu toog ci kaw bàmmeel bi. Naam, aw yubna, tere na tamit ñu tabax bàmmeel bi. Kon lii lay la buy wane ni kon boog tabax li di bàmmeel dafa xaram, ndax Jaabir nee na yonent bi da ko tere. Ñëwaat na ci hadith Abi Saidin al-Xudri radiyallahu taala anhu, muy wax ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an yubna ala alqubur aw an yuqaada alayha wa an yusalla alayha. Mu ne yonent bi tere na ñu tabax bàmmeel yi, muy benn. Tere na ñu toog ci kaw bàmmeel yi, muy ñaar. Tere na ñu julli ci kaw bàmmeel yi, muy ñett. Julli ci kaw bàmmeel yi dina ñëw nag ci wax gu gën a yaatu nii. Naam, kon boog xadis yi ñu dégg, mbokk jullit wi, dalay wax ni, di la leeral, di la firndeel ni yonent bi tere na ñu tabax lii di bàmmeel yi. Te tere nag cosaanam mooy lan? Lépp loo xamante ne rot na ni lislaam tere nañ ko, cosaan bi mooy ni loolee dafay xaraam, du dagan, ba ñu am lu koy wëlbati, jëlee ko ci xaraam yóbbu ko ci lu ñu sib. Te fii nag amuñu lenn lenn loo xamante ni wëlbati na ko, génne na ko ci lu xaraam yóbbu ko ci lu ñu sib, asamalaak ñu naan lu dagan. Kon boog bii mooy ñaareelu tomb. Ñetteelu tomb bi muy almasala athalitha, mooy nag lan mooy atte, mbokku jullit bi, alkitaaba ala alqubur, bind ci bàmmeel yi, bind ci bàmmeel yi. Masalan, diw faatu na, ñu suul ko. Gannaaw gi ñu ko suulee, ñu ni benn tableau ni fii la ñu suul diw, doomi diw, ci bés sangam, nangam ak sangam, weer sangam, atum sangam, wala bind fa ay alquran, wala bind fa daal aw bind ci bàmmeel bi. Lan mooy atte? Déglul bu baax luñ tuddee ci arab alkitaaba alal qubur. Loolu, mbokku jullit wi, dafa haram. Loolee daganul, mbokku jullit wi, ndax wax ji Jaabir ibn Abdillahi al Ansaari wax. Jaabir ibn Abdillah al Ansaari li mu wax, mu ne naha annabi sallallahu alayhi wa sallam an tujassasa alqubur wa an yuktaba alayha wa an yubna alayha wa an tuutaa. Mu ne yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tere na ñu daal di laso bàmmeel yi, dal ci diw laso. Wa an yuktaba alayha, tere na ñu bind ci bàmmeel yi. Wa an yubna alayha, tere na tamit ñu bind ci bàmmeel yooyu. Wa tere na tamit ñu tabax ko. Wa an tuutaa, tere na ñu dox ci kaw bàmmeel yooyu, tere na ñu dox ci kaw bàmmeel yooyu. Bind googee yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tere ci bàmmeel yi, mbokku jullit wi, dafa ëmb ñu bind ci turu borom bàmmeel bi, dafa ëmb ñu bind ci bas ak taarix bi mu gaañu, bis bu mu gaañoo, weer bi mu gaañoo, at bi mu gaañoo. Kon it ni mu ëmbee it nga bind ci dara ci alquran wala leen ay wala turu Yàlla wala lenn luñ cee bind. Naam, kon boog looloo tax ñenn ci borom xam-xamul islaam yi, ku mel ni imam Zahabi, wax ni loolee ñuy gis ci bàmmeel yi, nit ñi di ci bëri bind, mu wesaare lool lool lool. Mu ne loolu shay'un muhdath, loolu aw bidaa la bu ñu sos, bu ñu sos. Mbokk jullit ñi, am na nag ay borom xam-xam yu ko daganal, am na yu ko daganal, moo xam ñu jiitu wala ñu mujj, waaye lii mooy lu wér li, ndax lii la yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wax. Te jamonoom moom alayhi salaatu wasalaam binduñu benn yoon ci bàmmeel yi. Te defe naa nag dee xewul ginnaaw yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Dee moo jiitu Yàlla di yónni yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Te ci jamonoom ay soxnaam gaañu nañu, ci jamonoom ay doomam gaañu nañu, ci jamonoom ay saxaaba gaañu nañu. Te du benn yoon ñu toxal ni bind na ci bàmmeelu kenn, wala digle nañu bind ci bàmmeelu kenn, wala kenn ci saxaaba yi bind na ci bàmmeel benn bàmmeel. Li rot kay mooy ni ñu ne moom tere na lu ni mel.
Kon nag waxu yonant bi bu ñëwee, amul keneen koo xamante ni dina wax ñuy xool waxam. Mbokku jullit ñi, di nga ne nag waaw, buñ ko bindul, bind ci ni fii de diw lañ ci suul bisub sangam nangam ak sangam, bàmmeel boobee nuñ koy xàmmee? Bu boobaa ñu ne la islam du la tere lenn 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 lu dul ni rek dina la indil lu arab yi tuddee albadil, mooy lu koy remplacer. Moo tax islam ba mu la teree nga dem ci gisaanekat yi ñu lay wax naan suba ak ginnaaw suba nangam ak sangam dina xew, islam tere la loolee. Naam, tere la nga dem ci gisaanekat yi, dala ubbil buntu lan? Salaatul istixaara, ngay julli ñaari rakk ñaan sa borom mu tànnal la. Islam lu mu la tere? Naam, tere na la nga naan sàngara, indi ay façon yi naan yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll yu dagan. Tere na nga lekk mbaam xuux, indil na la ay mbir yu bare bare yoo mën a lekk. Tere na la riba, indil na la lu bare bare loo mën a ut koom goo xamante ni dina la lew doom dagan. Tere na la njaaloo, may la nga ut ay soxna yoo xamante ni toll nañu ñeent, yow ku jigéen ki nga uti jëkkër wala nga xaar ba am jëkkër. Naam, l'islam lu mu la tere rek dina la indil loo xamante ni moo ko gën fuuf, te tamit mooy jël place am. Naam, kon boog fii ba ñu l'islam tere ñu bind ci bàmmeel yi, di nga ne ma nag nan la ñuy xamee bàmmeel bi? Nu ñuy xamee bàmmeel bi mooy mën nga ci teg loo xamante ni mandarga guñ koy xàmmee la, mandarga guñ koy xàmmee, moo xam xeer la, moo xam aliwe la, moo xam lenn daal loo cay teg. Li tax ñu wax loole moo ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba Uthman ibn Maz'un gaañoo. Uthman ibn Maz'un kii nii, moom mook yonent bi ay mag ak rakk la ñu ci namp. Uthman ibn Maz'un bi kii mooy goro Omar ibn al-Khattab. Uthman ibn Maz'un kii mooy ndijaayu Hafsa binti Omar ak Abdullah ibn Omar. Uthman ibn Maz'un bi bokkoon ci jaamukatu Yàlla yu mag yi. Uthman ibn Maz'un bi ñi gàddaayoon jóge Makka ñëw Medina, moo ci njëkk faatu Medina. Ba mu faatoo nag, yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dafa wax nit ñi nañ ko indil aw xeer. Naam, nit ñi indi xeer, xeer bi diis. Yonent bi ñëw wagi loxoom ba nit ñi gis weexaayu loxo yi, mu jël xeer bi daal di koy teg. Bañ ko suulee ba pare, moom Uthman ibn Maz'un radiyallahu anhu, yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi jël xeer bi, naam, xeer woowee mu laajoon, mu daal di koy jël moom ci jëmmu boppam alayhi salaatu wasalaam, teg ko ci fu féeteeg bopp Uthman ibn Maz'un. Ba mu defee loolee ba pare, moom alayhi salaatu wasalaam mu ne: ataallamu biha qabra axi, ataallamu biha qabra axi. Lii de dama ko def mu nekk mandarga pour sama bàmmeelu sama mbokk wi, dama ko def mu nekk mandarga sama bàmmeelu sama mbokk wi. Kon boog l'islam ba mu la teree nga bind ci bàmmeel yi, la la yoonalal aw badil, leneen loo xamante ni mooy jël place am. Mooy lan? Boo suulee ba pare nga wut benn mandarga goo say teg, moo xam xeer la, moo xam aluwe la, moo xam lu ni mel, nga teg ko foofee pour ñu xam ne lii aw bàmmeel la. Lii di ay tomb, des na nag yeneen tomb yoo xamante ni bu soobee borom bi subhaana dinañ ci taxaw ci biir buntu wile bu soobee borom bi subhaanahu wa taala. Tafaddal ya walad. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء من التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح، فكيف إذا عبده. وبعد كلام قال: فهؤلاء جمعوا بين الفتنتين، فتنة القبور وفتنة التماثيل.
Mbokku jullit ni, ba mu rotalee nag xadiisu yaay Aïcha ba muy wax ne Umu Salama dafa tuddal yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi aw jàngu nasaraan yi mu gisoon fële ca Éthiopie ak Érythrée, Ak la fa nekkoon ci ay nataal wala ay mbind yoo xamante ni dafa am ay jëmmu mbindaafon. Yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax ko ni ñooñu de nekkoon nañu saasu jaam gu baax wala nit ku baax faato ca ñoom, dañuy tabax aw jaamukaay wala boog ak jàngu ca bàmmeelam, jàngu koo xamante ni dañ fay jaamu, def fa nag yooyo nataal nga gis. Yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi nekk nag ñooñu ñooy gën a yées ci mbindaafonu Yàlla yi. Fii nag borom téere bi rotal aw wax, mu ne wax ji lu muy wax muy ñii yonant bi tudd salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci hadis bi, mu ne ñii jama'u bayna al fitnatayni, dañoo dajale ñaari fitna, ñaari musiba la ñu dajale. Musiba bu njëkk bi mooy fitnatul qubur, mooy fitna gi leen dal, gi leen fitnaalu, dañoo fitnaalu ci ay bàmmeel, fitnaalu ci ay tamasil, mooy dessin yooyo ñu def foofeek ak yett yooyo ñu def foofeek. Mbokku jullit yi, wax ji ñu bari ci ñu leeral téere bi dañuy wax ni wax ji waxu Ibnu Taymiya la, waaye nag wax ji boo delloo ci téere gu ñu tuddee Igaasatul Lahfaan, muy téere goo xamante ni ki ko taalif mooy Ibnul Qayyim, di nga fekk wax ji Ibnu Abdul Wahab indi fii te askanale wu ko kenn, wax ju xaw a nuroog bii Ibnul Qayyim wax ko ci téereem boobee. Ibnul Qayyim dafay wax: haulaai jama'u bayna alfitnatayni, fitnat alqubur wa fitnat altamathil. Mu ne ñii dañoo dajale ñaari musiba. Musiba benn bi mu ngi bàyyeekoo ci bàmmeel yi, beneen bi mu ngi bàyyeekoo ca yett yooyoog rëdd yooyo ñu rëdd jox ko melokaanu ay doomu aadama ak yu ni mel. Bu ñu taxawee tuuti, mbokku jullit ni, fitna bu jiitu bi mooy fitnatul qubur, mooy ñooñu aw fitna da leen dab, jóge nag ci woppal gi ñu woppaloon ci bàmmeel yi, woppal gi ñu woppaloon ci bàmmeelu ñi baax ca ñoom, ñi ragal Yàlla ca ñoom, seeni bàmmeel da leen fitnaal ba ñu woppal ca ñoom bàmmeel yooyu. Loole tàbbil loo leen ci lan? Ci alkande gu mag googee di bokkaale, ba ñu jël lii nga xamante ni mooy aqu Yàlla, mooy jaamu gi, wëlbati ko jox ko borom bàmmeel yooyu. Loolu mooy fitna bu jiitu bi. Ñaareelu fitna bi mooy fitnatu tamathil. Fitnatu tamathil nag mooy fitna gi nga xamante ni fitna noonu lañ ko ca dessin yooyu ñu dessin foofee, aha, jox ko man, jox ko melokaanu nit ñooñoo. Loole da leen fitnaal ba ñu màggal yooyo nataal, yooyo dessin yu ñu dessin foofu, màggal ko màggal gu ëpp, ba tabax jàkk yooyo wala boog bérébu jaamu yooyo, day cay def yooyo dessin. Waaw, li tax nag ñu defoon yooyo dessin foofee, jox fa rëdd fa ñu mel noonu, mooy ni dañ ne ngir bu ñu xoolee yooyo rek fàttaliku, mbokku jullit ñi, jëf ji ñooñu doon jëf. Xam nga démb ak barki démb loolu moo xewoon ci xeetu Nuux ba seytaane tàbbale loon ci bokkaale. Ñiwit noonu, ñu nit Sénégal am na lu ëpp 30 at ci ginnaaw, nit ñi dañ doon jaay ay photo sëriñ, ñu ne dessin la, ñu dessiné ko, ñu naan sëriñ yi photo du leen jàpp. Temps yooyu loolu lañ doon wax. Ginnaaw gi lañ génnee seeni photo mu leer naññ, ñu am photo comme ñëpp. Dañ leen doon dessiné sëriñ sàngam, borom tarixa sàngam, dessiné ko. Waaw, borom tarixa sàngam, dessiné ko, di ko jaay ci marché yi. Ndaje yooyu ñoom ñuy daje, tuddee ko ndaje diine, ñu ciy jaay yooyu, ñiy jënd takk ci dënn yi, ñii ci loxo yi, ñiy wekk ko ci kër yi. Ba yenn kër yi naam, suba teel bu ñu yeewoo, photo sëriñ woowee dañ koy raay, diwoo ko, raay raay raay, diw seen yaram, soogay liggéey, ñii liggéey liggéey, ñii jàngi jàngi, ñii nelawi waat nelawi waat. Naam, naam, naam. Loolee nag ñooñu jëf joojoo ñuy def méngoog nag tolle nag jëf ji nga xamante ni xeetu Nuux defoon nañ ko démb ak barki démb te romboon na fii, waaye méngoog nag ñii yonanti wa ulaika shiraarul xalq inda Allahi, ñii de ñoo gën a yées Ci jaamu Yàlla yi. Ëppal googee dessin yooyu ñuy dessin rëdd jox ko jëmmu diw naan ngir fàttali nangam ak sàngam, yooyu moo yóbbu nasaraan yii ba ñu woppal be jaamu yooyo dessin yooyo. Moo ni kon liñ fi waxoon rek, seytaane buy tàmbaleeg yow nanka nanka lay dem, waaye lu wolof wax rek, lii raam ci ñag bi la jëm. Te ñag gi nga xamante ni seytaane fa la bëgg nga yegg mooy ñag goo xam ne ñu ngi ko tuddee bokkaale. Kon boog ñii ñaari fitna la yoo xamante ni daje na ci ñii yonent bi tuddee shiraarul xalq. Naam, naam, naam.
ولهما عنها رضي الله عنها قالت: لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم طفق يطرح خميصة له على وجهه، فإذا اغتم بها كشفها، فقال وهو كذلك: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، يحذر ما صنعوا، ولولا ذاك أبرز قبره، غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا. أخرجاه.
Ginnaaw loolee nag, mbokku jullit bi, mu toftale waat ci beneen xadis boo xamante ni nee na wala huma, mooy nit Buxaari ak Muslim ñoo ko génne, anha, ñu jëlee ko ci Aïcha. Mbokku jullit bi, xadis bu jiitu ci Aïcha la, bii ci moom la, te moom la ñu suul, naam, yonent bi ci biir néegam. Lii yëpp da lay firndeel ni moom li mu jàpp, moom Aïcha, mooy lu jullit bépp war a jàpp, mooy ni doomu aadama kenn warul tabax bàmmeelam, doomu aadama kenn waru ko suul ci biir jàkk, jàkk kenn waru ko tabax ci kaw bàmmeel. Moom nag Aïcha fii dafay wax ni lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju mu wax nuzila boobee am na ñaari façon yi mas. Mën nga ko jàngee nuzila. Bu boobaa boo nee nuzila mooy bi jamono ji nga xamante ni malakul mawt ñëw na nag pour jël ruuxu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy nuzila. Mën nga wax tamit lamma nazala bi rasulillah. Loolee bu boobaa lu muy tekki mooy ni ba nga xamee ba ñu demee ba nga xamante ni mettit mettitu sukuraat wàcc na ci yonant bi. Lamma nazalat bihi sakaratul mawt mooy ba ñu demee ba mettit mettitu sukuraat. Boo nee lamma nuzila mooy ba waxtu bi nga xamante ni, jamono ji nga xamante ni malakul mawtu ñëw na nag pour jël ruuxam moom alayhi salaatu wassalaam. Boo ko jàngee lamma nazala, te ñaari jàngin yëpp ñëw na. Lamma nazala mooy bu ñu demee jamono ji nga xamante ni mettit mettitu sukuraat, tarub tarub sukuraat wàcc na ci yonant bi. Tafiqa, tafiqa mooy jaala, mooy yonant bi nag mu ngi ci jamono jooju mu ngi soobu ci lan, mu ngi def lan lay def? Yatraxu xamisatan ala wajhihi, mooy moom yonant bi ci jamono jooju mu jamono mettit mettit, sukuraat ñëw na wala malakul mawtu ñëw na. Ci jamono yooyu doomu aadama dina tal leneen, dina tal boppam, dina tal li nekk ci kalamam lan la. Waaye ci jamono jooju moom alayhi salaatu wassalaam dafay jël benn dogitu piis, qit'atun min al qumash, benn dogiti pisi boo xamante ni murabba, boo xamante ni dafa carré, am ay lu ci nekk ay rëdd. Moom la jël moom yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di ko teg ci kalam gi, di ko muuree kalam gi ci jamono jooju. Jamono jooju dafa jël comme seru sanguwaay wala yu ni mel boo xamante ni xamiisa lañ koy tuddee. Xamiisa mooy pisi boo xamante ni am na ay rëdd rëdd. Moom lay jël moom alayhi salaatu salaam muuree ko kalam gi ci jamono jooju. Ida tamma biha kashafaha, bu ko muuree nag kalam gi dem ba nga xamante ni nokki gi nag taxaw na, mënatul noyyi, da koy muri, day muri kalam gi. Fa ida tamma biha kashafaha, bu demee ba nga xamante ni nokkeem gi nag taxaw na moom salawatu rabbi wasalaamu alayhi, ndax tàngaay gu métti, ndax muur gi mu muur kalam gi jural na ko tàngaay ba nokki gi xaw a taxaw, da koy muri moom.
Bu ko muree, nan lay def? Mu ne fa qaala wa huwa kadalik, dafay wax fekk mu ngi ci loolee, mooy mu ngi ci jamono joo xamante ni jamono tartar la, sukuraat, jamono tartar la, malakul mawti ñëw. Naam, jamono joo xamante ni mu ngi jànkonteeg moom alayhi salaatu salaam méttit yu métti métti, ndax moom ci jamono jooju wér na ni doon na wax moom: ala inna lil mawt la sakaraat. Da doon métti ca moom ba da doon wax moom ca dëgg-dëgg lii di dee am nay méttit métti, la sakaraat ay la shadaid, am nay méttit méttit. Ànd ak loole yëpp, loole yëpp, loole yëpp terewu ko moom alayhi salaatu wassalaam. Naam, muy wax ak xeetam nag, muy wax ak xeetam, di leen wax mbir mu rëy a rëy, waaye di leen moytuloo, di leen moytuloo tooke gu garaaw a garaaw. Lan la muy wax? Laana Allahu alyahuda wannasara, Yàlla rëbb na yahud yeeg nasaraan yi. Mbokku julit ñi, romboon na fi ay yoon ni lii di laana muy rëbb, bu ñu ko delloo ci Yàlla, askanele ko Yàlla, lu muy tekki mooy at tard min rahmatillah, mooy ni Yàlla sorel na la, dàq na la ci yërmandeem. Kon boog fii laana Allahu alyahud mooy ni Yàlla dàq na ci yërmandeem yahud yeeg nasaraan yi. Mbokku jullit ñi, wax ji yonent bi wax fii, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, laana Allahu alyahud wa nasara, mën na am mu nekk ñaan, mu nekk ñaan. Bu booba lan lay nekk? Mooy allahuma al'an alyahud wa nasara, mooy ni Yàlla na Yàlla rëbb yahud yeeg nasaraan yi. Mën na nekk it loo xamante ni du ñaan, waaye xabaar gu yoxoon yonent bi di jox nit ñi la, di leen xabaare ni Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi. Waaye luñ ci mën a wax, bu ñu nem ñaan la, mooy ni yonent bi ñaanal na leen salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Yàlla rëbb leen. Wala buñ ne do du ñaan, waaye xabaar gu yonent bi di joxe la, moo ni mu ngi xabaare nit ñi ni Yàlla rëbb na yahud yi ak nasaraan yi. Buñ ci mën a wax ci ñaar yi, loolee yëpp lu muy tekki, boo ci jël lu muy tekki mooy ni loolee tax ñu rëbb leen jëf la ku xaraam. Loolee tax ñu rëbb leen wala ñu ñaanal leen ñu rëbb leen, loolee jëf ju ñaaw la, jëf ju xaraam la, jëf la joo xamante ni dafa bokk ci bakkaar yu mag yi. Waaw, jëf ci mooy lan? Jëf ci lay tudd moom alayhi salaatu wassalaam, mu ne ittaxadu qubura anbiyaihim masajida. Lii mooy illa, mooy sabab bi tax naam ñu daal di leen rëbb. Lii mooy sabab, mooy illa bi tax yonent bi ñaan Yàlla mu rëbba ñu ni mel. Mooy ni dañoo jël naam seen bàmmeelu yonent yi. Buñ ne yonent yi nag, ñu ngi boole yahud yeeg nasaraan yi, yahud yeeg nasaraan yi. Waaw, dañoo jël seen bàmmeelu ay yonent, soppi ko, def ko bërëbu jaamukaay yu ñuy jaamu Yàlla. Naam, nasaraan yi def ko ay kanaïs, muy ay jàngu yoo xamante ni ca la ñuy dem ñoom, muy ay église di ci jaamu. Ñee di yahudi def ko biya, muy ay bërëb yoo xamante ni ñoom ca la ñuy dem di jaamu. Mooy daal jël nañu barab yi ñu suul seeni yonent, def ko ay bërëbu jaamukaayu Yàlla subhanahu wa taala. Naam, looloo tax même bu nekkee ni ñoom bërëb yooyo tuddeewuñ ko ñoom jàkk, wala tuddeewuñ ko bërëbu jaamu, waaye comme que ñu ngi fay jaamu rek, l'islam moom da koy jàppee jàkk, da koy jàppee bërëbu jaamukaay. Ndax nag l'islam moom li muy xool al ibra bil maana laa bi tasmiya. Li am solo mooy li ngay def, maana bi mu am, du yow noo ko tuddee. Xam nga mën ngay jël di rendil ki nga tuddee wàlliw, di ko ñaan say soxla. Bu ñu waxee ne la lii yaa ngi koy jaamu, nga ne déedéet, lii de mooy wasila, tawassul la. Loolu yow yaa ko tuddee loolee. Waaye l'islam moom li muy xool mooy maanaa bi, jëmmu mbir mi, jaamu la wala du jaamu, jaamu la wala du jaamu. Kadhalika fii, même bu nekkee ni yahud yeeg nasaraan yi tuddee wuñu barab yooyu bérébu jaamu, l'islam comme que ñu ngi fay jaamu, L'islam moom da koy tuddee bérébu jaamu. Mu ne nag yonent bi ba mu waxee loolee, li tax ñu rëbb leen mooy jël gi ñu jël seeni barab yu ñu suul seeni yonent def ko bérébu jaamukaay yu ñu jaamoo Yàlla. Mu wax nag moom Aïcha, yuxadiru ma sanau. Aïcha di leeral li tax yonent bi rëbb leen, li tax yonent bi rëbb leen gannaaw gi mu leen rëbbee, wala boog li tax Yàlla rëbb leen ginnaaw gi leen yonent wa xamee leen ni Yàlla rëbb ne leen, wala ginnaaw gi nga xamante ni yonent bi ñaan na Yàlla rëbb leen. Mu wax li jëf ji ñu jëf bi jur loole, mooy soppi gi ñu soppi barab yi ñu suul seeni yonent def ko bérébu jaamukaay. Aïcha di wax yuxadiru ma sanau. Mu ne yonent bi nag loolee yëpp da ko wax xeetam ngir moytuloo leen, moytuloo leen jëfu ñooñoo, mooy jëfu yahud yeeg nasaraan yi, moytuloo leen ñoom it ñu jël seen bàmmeelu yonant def ko béréb boo xamante ni dañ fay ñëw di jaamu Yàlla, dañ fay ñëw di jaamoo Yàlla. Kon boog yonant bi li tax mu wax lii mooy ngir moytuloo xeetam ñu tàbbi ci ñele li ñu tàbbi woon. Mu ne nag walaw la dhalik la ubriza qabro. Mu ne bu nekkul woon loolee, walaw la dhalik, bu nekkul woon moytuloo gi yonant bi moytuloo xeetam ñu tàbbi ci ñele li ñu tàbbi woon, mooy jël seen béréb yu ñu suul seeni yonant def ko béréb bu jaamu. Bu nekkul woon ni yonant bi moytuloo na ko xeetam, bu nekkul woon ni yonant bi moytuloo na ko xeetam, kon boog bàmmeelam moom yonant bi dañ koy génnee ci si biti, kenn du ko suul ci néegu bi yaay Aïcha, waaye dañ koy suul fa ñuy suul jullit ñi, wala boog ñu suul ko foo xamante ni bàmmeel bi day fees, day feeñ, ñëpp gis ko, ñëpp gis ko. Mu ne gayr annahu xushiya aw xashiya aw xashiyat an yuttaxada masjidan. Waaye nag li fi nekk mooy li tax li fi nekk mooy xushiya. Boo ne xushiya mooy ni saxaaba yi dañoo ragaloon bu ñu génnee bàmmeelam ci biti, suur ko ci biti fu ñuy suul nit ñi, wala daal génnee bàmmeel bi mu feeñ ñëpp di ko gis. Saxaaba yi dañoo ragaloon bu ñu defee loolu ay nit dem ba jël bàmmeel boobee def ko jàkk di ci jaamu Yàlla. Boo ne xasiya mooy ni yonant bi ci jëmm boppam moom moo ragal, moom moo ragal bu ñu génnee bàmmeelam ci biti, suul ko ci biti, bàmmeel bi feeñ, nit ñi dem ba ëppal ci bàmmeel boobee ba def ca jàkk di ko jaamu, wala boog di fa jaamu Yàlla. Boo ne xasiyat mooy ni Aïcha ci boppam moom moo ragal bu ñu génnee yonant bi suul ko ci biti, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, nit ñi woppal ba jël bàmmeel boobee tabax ci jàkk di ci jaamu borom bi. Kon boog lii dalay wan mbokku jullit wi, bu ñu fàttalikoo li weesu woon ni yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi li tax bàmmeelam génnewuñ ko ci sibiti, suul ko ci Baqi masalan, wala suul ko ci sibiti, ñaari mbir moo tax. Bi jiitu mooy li weesu woon ni ba mu gaañoo Abu Bakr as-Siddiq moo wax sahaaba yi, man dégg naa yonant bi mu wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ne bépp yonant bi, bépp yonant fi ñu koy suul mooy barab bi mu gaañu, muy benn. Te moom nag barab bi mu gaañoo mooy lan? Salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mooy ne Aïcha, muy benn. Ñaareel bi mooy lii ñëw ci hadis bi, mooy ragal gi ñu ragal, imma moom ragal gi mu ragal, wala sahaaba yi ragal gi ñu ragal, wala Aïcha ragal gi mu ragal bu ñu génnee bàmmeelam suul ko fa ñuy suul nit ñi, wala ci mbedd ci biti ba ñëpp gis ko, ay nit woppal ba tabax ca aw jàkka. Te loolee lislaam da koy tere, ndax loolee ku ko def anta min shiraaril xalq, da ngay bokk ci ñi gën a yées ci mindafonu Yàlla yi subhanahu wa taala. Kon boog lii mooy firi hadiisu Aïcha. Mu des nag ñu taxaw fii ci tomb gu am solo, mbokk jullit bi, mooy lan mooy jël bàmmeel def ko jàkk, ittixaadu alqubur masajid. Lan mooy loolu? Muy benn. Lan mooy atte julli ci jàkk joo xamante ni dañ fa suul aw néew? Lan mooy atteem? Loole nag ñu nege ni ba ëllëg bu soobee borom bi subhanahu wa taala ñu rotal ca keem Suñu kattan la ca l'islam wax, dëgërale ko waxub Yàlla ak waxu yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu aley, toftale ci waxu borom xam-xam yi ngir mi mbir mi mën a leer ci bopp ko képp koo xamante ni leerul woon ca moom, waaye ñu gën a feddali, gën a dëgëral pas-pasu ñi nga xamante ni xamoon nañu démb balaa tey di ñëw ne loolee daganul ci lislaam. Hada wal ilmu inda Allahi wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.